Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay fay, soxna si.
Tur bi naka la?
Abdou Aziz Bey, président Arrêt Lamine Touré.
Abdou Aziz Bey, président Arrêt Lamine Touré. Prési, ñu bëggoon xam tey choc yi nga xamante ne nii yéen dafay faral di am ci seen diggante bi, ban jàngat nga ci am?
Waaw soxna si, ñu ngi lay sant di la gërëm ci question bi nga xam ne moom nga ñu posé. Ñun dinañ sawar pour tontu ci question boobu noonu, parce que nit ñu bëri ñi dëkk ci biir Guinguinéo dañuy jaawale lu bokkul, parce que choc yi ngay gis biir Guinguinéo yu ci ëpp du ay taximan ñoo koy def. Dëgg la nag, buñ nee sogu moto moom borom moto rek la ñuy xalaat, mais choc yu bëri yu fi am, da ngay xool koo xam ne métier moo nekkoon karo wala leneen, mu ñëw loué moto burle def choc, ñu ne borom moto yi la. Choc yu bëri yi ngay gis fii du borom moto yi. Choc yi nag li ko waral, bu ñu ci bëggee jàppale mën nañ ñu see jàppale. Ku ne xam na ne interception boobu dem da nga fa war a fekk doo daan. Fii dañoo defar tali bi ba mu liis, amatul kàmbo, donc ñu ci bëri dañuy accélérer, comme man damay accélérer, sama morom day accélérer. Kenn du xalaat ne fii di nga ñëw daje fi ak sa morom, mais su amee doodaan su boobaa yaakaar naa ne soo ñëwee di nga xalaat ne fii moom da ngaa war a def ndànk ndax doo maasal doodaan bi jàll. Su boobaa choc bi dana mën a wàññeeku lu bëree bëri. Ci suñu arrêt bi fii fi la choc yi ëppee, parce que tali bi fii amul doodaan. Beneen bi ci des mooy li suñ mbokk wax na ko sànq, fi nga xam ne war na am tali mu yoonu suuf yi, war nañ ñu ko mën a defaral tali, jàppale ñu ci, parce que loolu ci suñ liggéey la bokk. Loolu daal yaakaar naa ne buñ ko defee choc yi dana wàññeeku, donte que nag nañ waxante dëgg, choc moom ak mbiru oto ñoo ànd, dañuy mën a.
Ñu ngi la gis aussi yaa ngi solu ba rafet, daal di nekk benn borom moto bu correct. Lan ngay wax tey sa rakk yooyu nga xamante ne nii jéemuñu yor attitude bi nga xamante ne nii moom nga yor, jéem a yor comportement bi nga xamante ne nii yow moom nga yor, daal di nekk benn nit bu correct, bañ a yàq deru yeneen taximan yi? Parce que tey da ngay dégg ay am na ay dégâts yoo xam ne tey bu xewee sax dañuy naan xëy na dawalkatu Jakarta bi moom moo ko def, te fekk ni mën na bañ a doon sax moom, mais ña nga xamante ne ni dañuy nekk seen biir yor yeneen comportement yu bokkul ak ñoom yi ñu yor ñoo yàq réputation bi.
Waaw soxna si, comme ni nga ko waxee rek, nit moom yaakaar naa lu muy liggéey lu ne daf ci war a bëgg boppam. Nit d'abord day bëgg boppam, dégg nga. Taximan du question que ne taximan laa rek nii laa war a mel, damaa war a tilim, parce que yow doomu aadama ngay yeb. Li nga boo xasee ba yeb nit di dawal di dem, yow li sa odeur bi ne ci yow lépp moom mooy dem ci ki ci gannaaw. Loolu de yaakaar naa dañ ko war a xalaat ñun borom moto yi, kenn ku ci nekk. Man comme ni ma ko bëggee, man samay morom di ko bëgg, du man dong, bëri na ñoo xamante ne tey boo yéegee seen gannaaw doo bëgg a wàcc. Loolu xam sa bopp la moo koy def. Nit nag su fekkente ne yaruñ ko ca këram, bu ñëwee fii ci mbedd bi fii kenn mënu ko yar, mënuñ ko yar. Liñ mën a def mooy def li nga xam ne moom mooy l'essentiel. Ñun ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, ñun danañ jéem a def li nga xam ne moom moo baax te danañ leen ko digal tamit. Mais tamit day jafe lool nit koo xam ne joxoo ko lekk, joxoo ko naan, nga ñëw ne ko lii ngay def par force mu def ko, loolu mënul nekk. Éducation bi danañ ko jàllale. Message bi aussi suñ ma sama mbokk yaay ni su fekkee li may wax du dëgg, lu ma mës a dégg ci àll bi ci lu baax dama leen koy wax, même safaan su ma ko déggee damay ñëw watoo leen, parce que li ma yéene sama bopp man loolu laa leen yéene ñoom ñëpp. Waree mu mel ne suñu arrêt bi fii moom amuñu problème boobu noonu. Ay nit ñu bëgg seen bopp ñoo fi nekk fii nii, ay nit ñoo xam ne bu ñu xëyee dañuy liggéey, bu ñu wàccee dañuy dem tëdd nelaw. Ku ne xam na ne nag li ñuy dëkkal lu ci bëree bëri dëgg la nag, ñun rek lañ koy dëkkal, mais boo xoolee di nga gis ci biir nit ñi. Wax naa ko keroog bi ñu amee réunion ak commandant bi, ma ne ko dëgg la ñun la ñuy dikkal ne dañoo bon, ay sàcc lañ ay nii, mais bañ a sàcc yaakaar naa moo tax ñuy ñëw jël yëfu jàmbur, wala boog loo xam ne yëfu jàmbur lañ koy jëlee commencement di liggéey ba am ci suñu yëfu bopp, kon ne di ci liggéey, bañ a sàcc, bañ a taxaw ci kenn di ko ñaan, parce que doo gis benn taximan bu dugg ci kër jàmbur naan may ma, man boo gisuma ko. Taximan bu nekk day xëy liggéey, su wàccee am li muy am yóbbu ko seen waa kër, comme ni ko Cheikh waxee sànq, moto yii nii ku ci nekk da ngay daw dépense. Man bëri na moto yoo xam ne dañoo yor kër. Commandant bi muy doog a ñëw benn instant defoon na benn instant boo xam ne day def moto bu mu jàpp da lay téye 6 mois. Ñu def ak moom réunion, mu ne moom loolu baax na ndax day wàññi sog yi. Ma ne ko loolu wàññiwul sog yi de, au contraire day tax nit ñi buñ sogee dootuñ taxaw, dañuy daw. Parce que moto boo jàpp téye ko 6 mois, borom kër goo xam ne dafa war a joxe dépense 6 mois, kër ga dépense dugg fa, yaakaar naa kër googu du continuer. Mu mel ne que ñoom ñoo ñu war a mën a jàppale, ñun tamit ñu jàppale suñ bopp, parce que ñun moom lu jig njaay ko ñooy ñaak, il faut ñu jéem a jàppale suñ bopp ci li nga xam ne loolu lañ ñu bëggal ñoom, parce que ñoom suñ teraanga rek lañ ñu bëggal. Sog yi ñun ñoo ciy gaañu, leneen ak leneen bu amee ci ñun lay métti, kon buñ ñu koy kaasal kon ñun la. Mais tamit nit soo ko naan sangul.
Boo jëlee yar di ko ci dóor day ëpp, parce que la muy def ci taaram la nekk. Bu ko defee moom la, bu ko deful tamit moom la.
Léegi ban appel ngay lancé sa rakk yooyu nga xamante ne nii dañoo jël beneen yoon bu bokkut ak yow moom yoon bi nga jël, te ngeen bokk benn milieu bi ngeen di liggéeyee?
Waaw, ñooñu dama leen di yedd rek chaque jour, jàppee leen comme sama bopp, parce que nit, doomu aadama, xel yi tolloowul, jëmm yi tamit tolloowul. Mais dama leen di woowaat rek ci civilisation, ñu dellusiwaat, kenn ku ci nekk bàyyi xel ka ne ki ngay fekk ci mbedd mi, jàppee ko comme sa papa bi nga bàyyi sa kër. Yaakaar naa ne kenn du tiim sa papa di def yenn yi, kenn du tiim sa yaay tamit di def yenn yi. Boo gisee ki ci mbedd mi nga jàppee ko comme kooku, yaakaar naa ne doo def yenn yi ci moom. Man loolu laa jàppee sama bopp, te loolu laay lancé appel ñi nga xamante ni ñoom laa xamanteel ñëpp ak ku ma xamanteelul, ci jàmm ak salaam, liggéey, wàcc dem ñibbi sa kër. Lépp luy doyadal doomu aadama bu la ci kenn fekk, lépp lu nga xam ne day avancé loo doomu aadama, chaque jour day ci xëy, day ci wàcc, ndax loolu lañ ñu sant, ñun ci loolu la ñuy dox.
Ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Salaamaaleykum chers internautes de Saloum TV, ñu del si beneen yoon di leen nuyu comme ni nga ko baaxoo di defee, di leen wàccee seen wàccuwaay. Tey ñu ngi fii nii ci arrêt Lamine Touré, ñëw xool si li nga xamante ne nii moom moo di seen jafe-jafe ak nekkin bi nga xamante ni moom la ñu nekkee fii, ndax baax na wala baaxul, ak jafe-jafe àdduna yi nga xamante ne nii aussi moom la ñuy rencontré, nekk ay xale bëgg a tekki, bëgg a jëriñ ndey ak baay, daal di yoon njaboot. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la jox sa wàccuwaay.
Maaleykum salaam, ñoo ngi lay nuyu di la fay sa tur ak sa sant. Jafe-jafe yi moom bari na, ndax am nañu problème mu taximan quoi. Li ñuy liggéey, suñu liggéey xaw na metti trop, ndax boo gisee ñi ngi jànkonte loo xam ne nii waruñu ko mën a jànkonte en tant que taximan. Dañu mën a yaatal ci dëkk bi, xam ne ñun doomi dëkk bi lañu, waaw.
Sëñ bi, mën nañoo xam tur bi naka la?
Cheikh Diagne lañ koy woowe.
Cheikh Diagne, mën nañ xam fii nii tey ngeen nekk moo di seen arrêt bii nii, ndax nekk na benn lieu boo xamante ne nii lieu bu baax la ci yéen ou pas?
Non, arrêt bi moom macha Allah baax na moom, mais nag liggéey bi moo xaw a des quoi. Liggéey bi ci nu mu desee, maanaam dañu cee yaatalut pour ñu mën a liggéey quoi, waaw.
Ban façon yaatal ngeen bëgg pour ñu yaatal leen ko?
Maanaam dañoo mën a war a mën a ubbil pour ñu mën a liggéey, pour mën ñoo jàppale ndaw yi pour ñu mën a liggéey quoi. Ndax am na sart yoo xam ne nii donte sax dañ ñu koy war a teg, ñun ñu mën koo tegoo pour mën a liggéey quoi. Moo gën, ndax gis nga da ngay gis koo xam ne nii day jógee dëkk ak dëkk ñëw war a liggéey, pour day xalaat sax nan lay liggéey ci biir dëkk bi quoi. Ndax toujours mi ngi xalaat takk der yi wa avantage wala leneen loo xam ni pour clients yi ni ñu koy doxalee ak ñoom tamit, loolu lépp dañ ciy xalaat, waaw, mooy suñu défaut daal.
Loolu noonu mooy seen jafe-jafe, ñu jàppale leen. Aussi ci ban fànn ngeen bëgg ñu jàppale leen?
Ban fànn bu ñu mën a jàppale mooy ñu teg ñu ci sart yoo xam ne nii ñun dinañ ci mën di liggéey quoi. Ñu bàyyi ñu, bu fekkente ne dañuy laaj yenn kayit yi ñu mën di ko dagg, mais da ngay xëy xëy suba teel ñu xëy ñun la ñu ngi ramasse borom moto yi ci doo xam lu ñu leen di jàppee quoi. Wa avantage bu ñu la jàppee tamit da ngay dem ñaan pour ñu jéem laa bàyyi nga mën a liggéey, ñu jox la jour yoo xam ne nii yow loolu du la arrangé sax ci en tant que taximan boo xam ne yow yaa ngi war a xëy versé. Am na ñoo xam ne ñoo yor seen moto, am na ñoo xam moom seen moto, ñu xëy wala versé, ñu téye leen, nga dem fee nga xëy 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 rek ñun la da ngay dagg 6000 francs wala 12 000 francs. Loolu tamit métti nañu trop quoi. Bu ñu sañoon daal le madame la maire bu ñu si mënoon a wax, wala préfet wala sous préfet suñu si mënoon a jàppale pour jëm ñoo teg tànk ñun, jëm ñoo puus ñun, danañ dem bu baax a baax a baax. Ñun loolu lañ bëggoon vraiment.
Madame le maire su leen mënoon teg tànk wala préfet daal di leen teg tànk jëm leen a puus. Ñu gis ne tey seen métier bi dafa nekk benn métier boo xamante ne nii dafa xaw a metti. Des fois di nga jànkoonteeg li nga xamante ne nii moom moo di ay choc, te aussi ñu def benn constat boo xamante ne nii yéen seen diggante bi li muy am ay choc dafa xaw a nekk loo xamante ne nii lu xaw a takku la.
Waaw, loolu moom moog liggéey ñoo ànd. Liggéey boo gis day am accident. Ci liggéey travail yëpp la moom, foo gis rek liggéey boo gis rek day am accident. Te accident yi tamit li ko waral xañ na lii tamit ci la bokk, maanaam mbedd yi xañ na moo xaw a xat. Aussi tamit marché bi daanaka boo xoolee soog yëpp presque ci marché bi lay am, loolu moo gën. Aussi tamit marché bi tamit fekkoon tamit luuma bi mën nañu ko génneel tamit, suñu ko génneel ci lay gënee si ñun tamit encore dañ mën a gën a liggéey bu baax, waaw.
Jafe-jafe yooyu noonu moom ngeen am pour luuma bi ñu génnee ko fii nga xamante ne nii moom la nekk. Choc yi aussi c'est habituel parce que ci marché bi lay amee. Jaaruwaay bi ngeen di jaar pour di mën a yab seeni client nga xamante ne ni choc yi fa lay jóge, yaakaaroo leen ni gis def ngeen ci benn constat boo xamante ne ni war nañ ci mën a amal benn travaux Pour dimbale leen loolu daal di wàññeeku.
Si mën na, ndax mën nañu yokkal tali yi, mën nañu ubbi yeneen tali yi, yeneen mbedd yi. Am na 30 yoo xam ne ak 20 mètres yoo xam ne mën nañu ko ubbi yeneen tali. Même bu du tali sax, nañ ko def rang-rang. Su ko defee, boo yebee, boo xamee fii marché la, nga mën a jaar noonu. Mais am na gars yoo xam ne bari suuf si la ñuy daw quoi. Loolu moo tax lu mel ni am na mbedd yoo xam ne lu mel ni lycée mën nañ ko def tali, ah lu mel ni jëm Jéeréer jàpp noonu yëpp mën nañ ko def tali. Yi jëm campement, raay bi fekkante ne dañ ko éliminer, nañu may passage bi pour mu jéggi ñu mën a dem campement. Yooyu yëpp mun nañu si kii, su ko defee dinañ mën a moytu lu bari ci kaw tali bi.
Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax.